Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaayi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana sayidina wa xabibina wa shafiina alqaili sayadharu ilmu fi axiri zaman wa yuqbilu nnaasu ala amrillah xata tatimma xujjatullahi ala ibadi. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu mbooloom ñi ñuy seetaan yépp fu ñu mënti nekk ci àddina. Tey suñu waxtaan dañ koy tënk rek ci lu ñu tuddee wasiya. Wasiya mooy ndénkaane. Ndénkaane ñaari xaaj la. Buñ ko ñëlee ci wàllu naturellement rek, borom kër bu nekk ak njabootam danay am ndénkaane yu muy def yoo xam ne njaboot gi dañ koy taxawee ci dundam. Mu am ndénkaane yu mu def yoo xam ne duñ ko mën a taxawee mukk lu dul gannaaw bu mu génne àddina. Ndénkaane bii nag nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey mooy fa yajibu alal murid assafaru ila man huwa kaamilul asri lil aqzi anhu wa taaddubi bayna yadayhi wa takiid al uhud al muhammadiya al ahmadiya al ibrahimiya wa in xaalafa al walidayhi fi dalik. Boo demee ci Jawaahiru Rasaayil, page 56, di nga fa fekk waxtaanu tey bi. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ngi doon waxtaan ci solo gi nga xam ne ñaari waajur am nañ ko ci zaahir. Indi hadiis Yonent wax ne aljannatu taxta aqdaami ummaat, nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci nit ki fonk ay waajuram, rawatina waajuram bu jigéen. Waaye tamit bàyyi teg ci ne wa iyaakum wa laana alayhima, maa ngi leen di moytuloo say ñaari waajur rëbb la. Wa fil xadis laana Allah man laana walidayhi. Yenentu wax na ci hadis ne Yàlla rëbb na ku ñaari waajuram rëbb, yanuñ ci Yàlla musal. Kon waajur lu foor la ci doom. Waaye nag mu indi nag benn point boo xam ne say waajur mën nañ cee bañ a d'accord, mën nañ la caa sax rëbb, waaye su boobaa du jàpp nag. Maa hada kulli, ànd ak li waajur bi am ci wàll ci doom yépp nag, àq bi mu am ci moom ak li ñi ragaloo rëbb waajur yépp, ànd ak loolu yépp nag, am na warteef boo xam ne doom mën na koo def doonte waajuram yi dañ caa uuteeg moom. Waxtaanu tey bi ci loolu lay tënk, muy ndénkaane boo xam ne it Cheikh Ibrahim moo ko dénkaane. Mu bokk ci ndénkaane yi nga xamee ne taalibe yi la ko dénkaane, ndax taalibe moo gën a yaatu njabootam, ndax taalibe yi ñoo gën a bari ñim jur ci zaahir. Waaye nag tamit ñim jur ci zaahir tamit dañoo tegee njureel na de nekk taalibe Cheikh Ibrahim. Kon su boobaa warteef bi ñim jur ci zaahir ak ñim jurut ci zaahir ñépp ci bokk. Képp ku nangul Baay Ñas ci dundam ne mooy xalifa Yàlla, nga jaayanteeg moom, su boobaa ndénkaane bi daf laa war. Muy ndénkaane boo xam ne tamit su ma fi bàyyeekoo la, Ndénkaane su ma fi bàyyee ko. Wax ji wax la joo xam ne bokk na ci wax yi njëkk a génnee ci xadara Cheikhul Xayri bi, ci daawa bi, di ko daliloo. Tey ñu bari ci xadara bi ñu ngi koy waxtaanee, waaye ci ñun la ko Yàlla jaarale mu génn. Looloo tax nag doonte nit sax mën na ko waxtaanee te mu wax te du wax ne diw laa ko déggee, waaye looloo tax nag ñun ñi ko génnee, ñun ñoo am masuuliya, responsabilité leeral mbooleem sew-sew yi nekk ci biir, ndax mbir mu nekk dafa am fu ko Yàlla di balalee. Moo xam nag nit jël na wax bi di ko waxtaanee te du nangu fan la ko Yàlla balale, lu rëy lay nekk ak bëgg daraja ak leneen ak leneen leneen. Téere bi njëkk a génnee 2011, nga xam ne biñ duggee ci adara cheikh bi fekkuñ ñuy koy daxawaal publiquement ba pare teg ko ci ay argument. Téere bi lañ njëkk a def baax su génnee ko 2011. 2011 ak léegi yaakaar naa 14 ans la, yaakaar naa su ma jumul. Boo demee ci téere bi, téere bi ñu ngi ko tuddee Fa Firu Ilallah. Bi ma ko dajalee ba pare, dama ko indi ci Mawlaay Cerno Ahmad Njaay. Moom dafa tubaab la jàng, mu nekk nit ku bëri itte ci Yàlla nag. Duma ko fàttaliku mukk, duma ko fàtte mukk. Day liggéey ba wàcc, añ rek, su ko defee ñëw toog, ñuy wax muy traduire. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér. Moo ko traduire ci français, ñun ñu koy firil olof bi. Gannaaw bu ñu ko gëstoo, moom it mu traduire ko ci français. Moo tax boo demee ci téere bi, ci fin bi, page 23, da nga fa gis Cerno Ahmad Njaay, hafizahullah waraahu. Dégg nga, ku ñu wax Oustaz Ibrahima Njaay it moo doon dimbalante ak man ci firi bi. Bu ma firee muy traduire, bu ma sonnee moom it muy firi, Cerno di traduire. Ku ñu wax Bachir Kan, taalibe Cheikhul Xayr la, moom it moo nekkoon ci wetu Cerno, moom it di dimbalante ak Cerno ci tubaab bi. Moo tax boo ñëwee ci téere bi ni ko fekk, tur yi yëpp mu ngi ci fin wu téere bi. Téere bi nag, boo ko ubbee, di nga fa fekk baxsu yu bari, dalil yu bari yu ma indi ci Alquran ak ci hadis ak ci waxu Cheikh Tidiane ak ci waxi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Daakaar naa ne ci loolu lañ ko tënk. Bokk na ci lañ ca feeñaloon ci téere, bokk na ci alhamdulillahi bi aami kaana. Loolu it man maa ko indi ci adara cheikh bi, bàyyee ko bind, waaye ñun ñoo ko génnee. Du ma fàtte mukk jamono yuñ koy tafsir sax di ko firi, am na ustaas yu newoon ci adara bi ñoo xam ne d'accorduñu woon ci firi bi. Dégg nga, yi nekk ci adara Cerno bi yoo xam ne d'accorduñu woon ci firi bi, ndax ñoom firi zaahir ba lañ ko joxoon, mooy shérif yi, bàyyi shérif yi la doon wax ak yooyu ci aju. Fekk dégg-dégg bi ak la ki bàyyi jublu, Yàlla indeegul jaami Yàlla bi ko war a feeñal. Moo tax tey su ko defee ñoom ñëpp kenn waxatul, ñoom ñëpp noppi nañ. Pays bi kenn jéematul nag ci alhamdulilah bi amikaana. Maa ngi rek doon kontaan lool sama benn mbokk Abim Ndiaye, bi ma déggee fan yi mu ne day fi indi waxu Cheikhul Xayri firi ko, alhamdulilah bi amikaana firi ko, ma kontaan noon ci lool. Waaye nag fan yi wane na ne moom daw na comme ni mu daan dawee toujours rek, noonu la dawee. Boo demee ci téere ba ci page 12, di nga fekk ma indi fa fay ji waalal murid as-safaru ila man huwa kaamilu asri, page 12. PDF bi su ngeen ko laajee asbaay, yéen ñëpp da ngeen ko mën a am, yéen ñi jàng tubaab ak képp koo soxla, comme ça nga man koo jëfandikoo, ndax def nañ ko ci arab, def ko ci, dégg nga, ci français. Léegi nag kon su ko defee téere ba lañ ca wax yépp, ñun ñi ko dajale, dégg nga, ñu ngi ndokkeel ku ñu wax Pape Diouf, dégg nga, mu ngi ci jamaa Cerno Ahmad Njaay bi, bokk nañ ci ñi def ay yëngatu ba tax mu ñëw ci jamaa bi, ak ku ñu wax Cheikh Baye Fall. Dégg nga, Pape Diouf bi ñuy defar téere bi, am na ñaari dalil yoo xam ne bi mu ñu fekkee ñuy defar téere bi di traduire, Tombeeg téere bi naar bi génn, tafsiru naar bi génn, moom mu am ko, gis ca nag ñaari waxu bàyyi ca suratu Baqara, mooy man amana bi jameel anbiyaa wa kafara bi kaamil asri ak wa man aarada an kaamil asri. Ñaar yooyu Pape Diouf moo ko ci participé, ndax moo amoon téere bi, téere bi bëriwutoon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Pape Diouf yal na ko Yàlla defal barke ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon su ko defee, fa yajibu ala al murid as-safaru ila man huwa kaamil ASR. Li war ci taalibe yi, taalibe al murid mooy taalibe, samay taalibe yépp. Wax ji nag ci taalibe bàyyi la jëm, ndax bàttale la, bàttale la. Bu ma fi bàyyeekoo, li leen war yéen ñëpp, loolu mooy bàttale. Képp koo xam ne ci jamono bàyyi uy si nga bàyyi, lii la bàyyi bàttale gannaawam nga def ko. Fa yajibu alal murid, képp ku ne taalibe bàyyi nga rek ci jamono bàyyi, wax ji mu ngi jëm ci ñi jamonaanteeg bàyyi, nga xam ne jaayante nañ ak bàyyi, feddali seen kóllëre rek yeneen, feddali seen kóllëre rek Cheikh Tidiane. Bàyyi def na ndénkaane boo xam ne pour bu fi bayeekoo nu ñu war a def, fu ñu war a jëm. Fa yajibu alal murid. Ba tey as safaru, baatu as safaru bi ñëw ci bayt bi, wax bi, wesar bi, wax la boo xam ne baat la boo xam ne baat bu am solo la ci suñu waxtaanu tey bi, mooy baatu as safaru. Na nga ko bàyyi xel. Ilaa man huwa kaamilu asri, jëm ci koo xam ne moom mooy kaamilu asri. Loolu it wax la bu am point bu war a régler lu bari ci pays bi, ndax bu bàyyi génnee àddina, taale bàyyi dañu wax ne mbootu bàyyi bi dañ koo séddoo. Wax ji da ko weddi. Te mbootu bàyyi buñ ko séddoowee, nga am ci dara, ma am ci dara, keneen am ci dara, keneen am ci dara, alors que kenn si ñun àndut ak kaamil, kenn si ñun àndut ak ku mat. Loolu benn la. Te bàyyi nam daan defaree, ku mat rek moo ko mën a defaree. Li lay xamal ne nag taalibe yi ñu bari seen xel doxul ak seen dégg-dégg ci diina, te ñàkk mëdët da koy waral, ak ñàkk ne ci mbir te Yàlla tax, ak ñàkk di weddi dara te weddi woo ko te Yàlla tax, waaye danga koy weddi te sa bakkan tax. Maanaam mbootu baay bi danga koy séddoo ba pare nga ne kenn ku nekk sa muqaddam mooy sa baay, baay boobu matut. Te loolu réer gi ne ci pays bi nag moo koy waral, parce que mëdët fu mu nekkut nit ñi dañuy réer. Donte nit jamonante nag bàyyi sa bàyyi bu génnee àddina, soo amatul mëdët da ngay réer, rawatina nag koo xam ne moom mosta am mëdët ndax mosu jokk ci xalifa Yàlla. Te ku amul mëdët nag yenn mbir yi du la leer. Su ko defee nag boo demee ca diwaan ca abal qalbu illa an yakuna mutayyama, da nga fekk Cheikh Ibrahim di wax ne fa wallah laa tulfa li ahmada thaniya fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Bàyyi mu ne maa ngi géñ ci Yàlla, doo fekk mukk Ahmad ci benn jamono muy nekk ñaar, ñaari Ahmad di am. Fa Ahmad daal fardun benn la, jawharun wurus la, lan yuqassama duñ ko séddale ba koy séddoo. Ahmad nag boo ko firee ci zaahir mooy yenentu bi. Ba tey boo ko firee ci zaahir mën nga ko tuddee Cheikh Tidiane, waaye yenentu bi, waaye yenentu ci jamono bu nekk dégg nga kenn lay nekk, du nekk ñaar, kenn. Mbóot mi it jamono bu nekk kenn moo koy yenu, kooku mooy yenentu bi ci jamono boobu. Moo tax mu wax ne rubama shahada al amin rijalun kulla aani. Jamono bu nekk Yàlla wóolu dénk ko mbóot mi, kooku mooy yenentu bi ci jamono boobu. Moo tax ñuy wax ne wa yabqa rasulan daiman wa muazzama.
Dégg nga, rasulun la, du rusulu. Rasulun, rusulu mooy ay yenentu. Mboot mi buñ ko séddee woon, ku nekk day nekk benn yenentu, waaye rasulun benn yenentu la minal mawla. Dégg nga, rasulun boobu nag léeg-léeg mu nekk nit ki, léeg-léeg mu nekk mbóot. Rasulun ataana wa huwa sirrun muqaddasun, noonu la ko indee ci ra'aytu ko waqad mëdal muhayminu dhillahu. Kon mbóot la, rasul ndaw la loo xam ne bàyyi ko ci Yàlla, wa huwa sirrun muqaddasun. Mbóot moomu nag dañ koy tuddee yenentu bi, comme ni nga xam ne léeg-léeg mbóot mi ñu tuddee ko sa Seexu Tijaan, léeg-léeg ñu tuddee ko sax Baye Ñas. Bu ñu idi Ñas waxal ñu sa makkaan, xale wax yàgg ngaa wàcc, Baye mos a wàcc, waaye mbóot mi lañ santale Ñas naan ko bul ñu xiitu. Kon nag su ko defee, fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqasama. Kañ la bàyyi taalif diwaan? Kañ la bàyyi génne àddina ba muqaddam yeeg taalibe yeeg sëriñ ci yépp réer naan mbootam bàyyi mi dañ ko séddoo, li newoon ci bàyyi xaju ci dënn kenn, te li newoon ci yenentu moo ne ci bàyyi te xañ na ci dënn kenn, muy Cheikh Ibrahim. Kon loolu ak tappale bu mag la. Bal sax bàyyi wax na ne jamono bu nekk kaamil si kenn la te nit la ñu naan li na ci bàyyi xaju ci dënn kenn. Loolu kan moo ko wax? Bàyyi ko wax wala kana ko wax? Yàlla mi ko jox bàyyi mu attan ko ci dënnam moo ko jox keneen. Ni mu bindee bàyyi la bindee keneen rek. Kon loolu façon réeraange bu nekkoon ci fayda bi la boo xam ne léegi mu ngi commencé wàññeeku, parce que muqaddam bi bu nee sa bàyyi te matut comme bàyyi, kon muqaddam bi newut sa bàyyi ndax matut. Looloo tax nag mbokk yi, baatu as safaru ilaa man huwa kaamil asri, wax jooju ilaa man huwa kaamil asri dafay wane ne mbootu baay bi, maanaam Baay Ñas ki koy représenté kenn lay ne. Loolu daf koy wane. D'abord boo demee ci diwaan da nga fekk jaaltu ka, bu waxoon jaaltu kum, su boobaa ñu ne kon Baay Ñas muqaddam yi ñooy safiiram, ñooy ambassadeur am. Waaye bu ne jaaltu ka, muqaddam yi li ñuy bëri bëri, taalibe yi ñuy bëri bëri, kenn la ci tànn ne ko jaaltu ka. Kenn kooku it la bàyyi tànn ne ko bi kafay ka, bi kafay ka ribxul xalq. Kenn kooku la bàyyi tànn. Kon foofu day wane ne ki représenté Baye di ambassadeur am, nga xam ne ku bëgg a akki ci Baye ci moom ngay jaar, ku bëgg a jokkoog Baye moom ngay jokkool, kenn la. Te réeraange la boo xam ne yàgg na ci faydu bi, ñiñ jàppee ay borom xam-xam mënuñ koo tur bi, wala ñu ci bëri sax ànd nañ ci ndax seen bànneexu bakkan, waaye xam nañ ne wér. Aywa, kon ilaa man huwa, ilaa jëm ci ki nga xamee ne, ilaa man jëm ci ki nga xam ne man danañ koy indi léeg-léeg mu nekk mbooloo, waaye nag man fii kenn la ci jublu ndax huwa ga ca tegu. Ilaa man jëm ci ki nga xam ne huwa moom. Looloo tax nag kon su boobaa duñ mën a wax ne muqaddam bu nekk mooy bàyyi, mooy sa kaamil asri, mooy sa xalifa Yàlla, comme foog yi ne ci pays bi léegi, sama muqaddam mooy sama xalifa Yàlla. Donte foog bu fi yàgg la nag, ndax bi bàyyi dund it am na ñoo xam ne seen muqaddam ci tariqa bi ñooy seen xalifa Cheikh Tidiane. Kon foog fi yàgg la. Léegi nag kon su ko defee ilaa man huwa, kon huwa googu moo wane ne kenn ci taalibe bàyyi rek mooy kaamilaas. Te kaamilaas nag lu tax ñu tuddee kaamilaas rek mooy kenn rek la ki mat ci jamono. Loolu jamono bu nekk kenn lay nekk. Xel dana la jox ne kon yenentu yi de seen jamono, ci benn jamono ay yenentu daan na am. Loolu xel dina la ko jox, waaye loolu ku xamut moo koy wax. Ci gannaaw yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xeetam seen atte bopp lañ yor, bokkut ak umam xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Yenentu bi ci xeetam jamono bu nekk benn mujaddid mooy am. Inna laa yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu li haazihil umma, dégg nga, laha diina. Kon jamono bu nekk benn mujaddid moo am. Yonentu leeral na ko sax ci beneen addis ne bu keneen ñëwee di xëccoog moom rey leen. Kon loolu mooy wax ne fu bi bayaatil awal. Loolu tax nag programme bi yonentu indi, su nit ñëwee ci xeet wi ba arriéraat, xàmmewul li xeet bi ni muy doxee, ba jël xeet bi di ko misaalee jamono Nuuhu ak Aaruna ak Nuuhu kii, kon Muusa ak Aaruna, Ibrahima ay Lut, jamono ñaari benn jamono ñaari yonentu daan nañ am. Dafa desee dégg diina te ki mu ànd ak matu sëriñ. Lu tax ki mu ànd ak matu sëriñ mooy Ki mu ànd ak déggul alquran, ki mu ànd ak déggul hadis, ku mu ànd ak xamul ni programme xeetu yonent bi doxee. Yonent wax na ne banu Israël yenentu yi ñoo leen daan, dégg nga, doxal seen politique. Mu ne yenentu bu dee rek Yàlla indi keneen. Kon foofu programme ba fa doon am par kenn la woon. Programme boobu nag mooy am ci xeetu yonent. Kon nag li nga ci xamee mooy muqaddam bi mu ànd ak bal bu ko gënta riir sax, ndax léeg-léeg nga gis léegi xalaat boo xam ne benn taalibee ko xalaat, muqaddam bi jël ko. Maanaam benn ustaas bu ne ci adara bi moo indi xalaat bi, sëriñ bi jël ko. Waaw nag sëriñ na bu demee ba yow boo gagee du ko xam. Kon su boobaa garab gu la sutut du la may kar. Moo tax foo fekk borom ci naaj bi lay ne di gëmloo boppam ne mu ngi ci kër gi. Loolu nag su ko defee moom la. Kon nag su ko defee programme xeet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbooloo mi kenn koy yilif ci jamono bu nekk. Am na ñu réer nag ba ci àddara cheikh bi, waaye nag incha allah ñooñ dinañ ñëw ak ñoom ci seen programme boobu. Léegi nag ñu ñëw ci baatu safaru. Baatu safaru buñ ko indee, wax la boo xam ne dafay xaas, may la goo xam dafay xaas ba bàyyi génne àddina ba tey kenn rek moo mën a am may gi. Wax ji ci kenn rek la daanu, muy Mawlana Cheikhul Xayr. Ñi oote ci àddara cheikh bi bëri na, ñi oote ci faydu bi bëri na. Bu fekkee ne fukk lañ, moo xam ku dëkk koo xam day oote dëkk Parcelles wala Fadia, wala koo xam day oote dëkk Ouest Foire wala Nord Foire, wala koo xam day oote dëkk Cambérène, wala koo xam dafay oote dëkk Mbuur, wala koo xam dafay oote dëkk Cinquante, wala koo xam ne sax dafay oote dëkk Medina Baye wala Faas wala Makka, wala kuy oote sax dëkk Koosi, dégg nga, ak kuy oote dëkk Boubacar. Ndax tukki bu xasee jóg rek jógee ci barab jëm ci barab la, loolu mooy tukki. Pourquoi bàyyi ne taalibe yam nañ tukki? Loolu moo lay xamal ne wax ji du jëm ci yenentu, ndax yenentu am na ñu ko gëm ñoo xam ne ñu ñëw jaayanteeg moom te duñ tukki. Mooy ñan? Bu yenentu bi mu ñëwee Medina, waa Lansaar yam fa fekk ñu dugg ci diina ji gannaaw bu mu ñëwee, ñooñu jaayante na yonent bi waaye tukki wuñ, ndax mënuñoo tukki. Kon yenentu dafa am muhaajir ñi ànd ak moom gàddaay ñëw Medina, ba pare am ansaar ñu ko dalal. Wax ji it mënta dem ci Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Tidiane dafa ñëw Faas, te Faas dëkk la bu mu fekk foofu ñu dalal ko. Am na ku ne Faas koo xam ne buy jébbalu Cheikh Tidiane du tukki. Kon dafay am ñu ànd ak moom gàddaay, am ñu fa fekk. Boo ñëwee ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu tamit, da ngay gis ne tamit wax ji du mën a daanu ci moom, ndax lew na la gàddaay ñëw Medina, am na ñu ko dalal saam. Kon dafay am muhaajir ñi ànd ak moom gàddaay, waaye dafa am tamit ñoo xam ne ñoom la fekki ñu dëkkoon, dégg nga, mu war a dal foofu, préparé nag suuf si nga xamee ne moom la ko Yàlla jox muy Medina. Léegi nag su ko defee nag, ki dëkk Cambérène di oote ne maa doonu bàyyit, kooku tamit boo jógee Parcelles di dem ci moom jaayante doo tukki, boo jógee Cambérène di jaayante doo tukki. Kon su ko defee, rawatina na koo xam ne ak dëkkam Cambérène amul garant ndax dafa luye, su këram paree rek mu génn Cambérène. Allahuma lu mooy mu dégg sama wax ji ne kon faaw ma jënd Cambérène kër, bañ a toxu ca kër ga nga xam ne moom lay tabax. Kooki tamit dana am ñoo xam ne buñ ko fekkee, dégg nga, duñ tukki, mooy ñi dëkk Dakar. Léegi nag kon su ko defee, ku dëkk Fajaay it, waa Fajaay yi ñëw ci yow di jaayanteew tukkiwuñ. Ki dëkk 50 noonu, ki dëkk Koosi noonu, kenn ku ci nekk noonu. Mais benn barab rek mooy barab bi nga xam ne ku fa dem dangaa tukki, muy Boubacar. Même Cheikhul Xayr daa tukki dem. Maanaam day barab boo xam ne kenn mosu fa dëkk, kenn dëkku fa. Suuf la soo xam ne bokkut ak suufu Màkka, bokkut ak suufu Medina Munawara nga xam ne am na ñu fa dëkk, bokkut ak Faas nga xam ne am na ñu fa dëkk, bokkut ak Medina Baye Kawlax nga xam ne am na ñu fa dëkk. Da ngay ñëw léegi fekk fi ay dëkkandoor yu la fi jiitu, dégg nga, da ngay fàkk rek dëkk. Mais Boubacar mu amul loolu.
Tur la, teen la boo xam ne moo fa nekkoon, boo xam ne jamono foofu ndox dafa jafe, ñu gas foofu noonu teen, ñi ñi di fa rootee ji, dégg nga, ñu tuddee ko Boubacar. Am na ñuy wax ne amir ba bi ko gasoon moo tuddoon Boubacar, ñu tuddee ko dëkk ba, dégg nga. Kenn mosu faa dëkk, dégg nga. Ay sàmm danañ fa ñëw na ak seen nag yi pour root. Am na sax sàmm bu fa mosoon dëkk, jinne yi ñoo ko fa dàq. Kenn mosu faa dëkk, mos a nekk dëkk kenn. Waaye événement day jot, ñu dem defee fa événement bi, ndax ndox foofu la am, muy teen bi. Kon mooy dëkk bi nga xamee ne képp ku fa dem dangaa tukki, képp ku fa dem. Loolu Medina Baye amu ko. Yaa ngi dégg wax, ndax ki ne saam bu ñëwee Medina jaayanteeg Baye tukkiwu. Faas amu ko, ndax ki nekk Maroc bu ñëwee, rawatina ki dëkk Faas ci boppam, bu ñëwee jaayante Cheikh Tidiane tukkiwu. Medinatu Munawwara amu ko, moo tax benn barab rek moo ko am. Surtout loolu mooy barab bi nga xam ne ku fa dem rek da ngaa tukki. Beneen bi ci tegu mooy Boubacar, ndax Cheikh Xëy dafa gàddaay dem fa daa tukki, ñam ànd ak gàddaay dem fa dañoo tukki, dégg nga. Ña ko fa uyu ñëpp nag, moom amul ansaar, moom muhaajir rek la am. Xaw ma dégg ngeen fi may xam déet. Amul ansaar, muhaajir rek la am. Képp ku fa ñëw da nga faa fekk ci kaamil asri bi. Léegi nag lii mooy bàttale Baay, mooy taalibe yëpp nañ dem tukki. Léegi benn dëkk rek mooy dëkk bi nga xam ne taalibe yëpp fa mën a dem tukki. Bu ñu waxoon ki doonu Baay mu ngi Medina, ñi ne Medina war a jaayante ak moom duñ tukki. Waaye Baay dafa wax ne taalibe yëpp nañ dem tukki. Léegi boo jëlee baatu taalibe yëpp nañ dem tukki, doo ñu joxañ benn barab lu dul barab bi nga xam ne mooy Boubacar. Loolu mu nekk benn point as safaru. Boubacar bi mu nekk dëkk boo xam ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax na, junj na ko ci téereem. Loolu tamit keneen ku amu utoon sa barabu bopp du taxit loolu mën a am. Ñaareel bi ci tegu mooy borom Boubacar. Mu nekk koo xam ne tamit ay Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu def na ci moom isaara yu bëree bëree bëri yoo xam ne du jotaay tey bi moo ko tax a jóg. Beneen bi ci boppam mooy soo demoon sañ ci dëkk léegi ne tukki leen fii moom, ku fi ñëw da ngaa tukki it, yow la ñuy laaj yow ku la isaara ak lu ñu isaara ci yow ak lu mat ci yow. Kon su boobaa wax la boo xam ne moo tax boo seetee néew na nga gis ci waxtaankati pii bi, néew na nga gis laa waxuma amu de, waaye ci sëriñ si, ci doomu sëriñ si, ci sëriñ si, ci muqaddam yi, ci taalee bàyyi ku nangoo jàng wax bi. Te wax la boo xam ne bàtte lépp Cheikh Ibrahim la, rawatina ñiy dund ak moom nga xam ne uyu si nañ ko ci Yàlla. Mooy ñan? Mooy ñooñ yaaman yuridu tijaan yi, ña bëggoon Cheikh Tidiane uyu ko, ña bëggoon yenent bi uyu ko, ñooñu nga xam ne dañoo feddali seen couleur yenent ci Baay ak seen couleur yenentu Cheikh Tidiane, jaayanteeg Baay. Léegi nag kon su ko defee bàyyi ne bu ma génnee àddina, yéen ñëpp nag dajee booloo leen ngeen dem tukki dem ci kaamil asri. Am ñu bi Bàyyi génnee àddina nag, am ñu ne sami'na wa ata'na, dégg nañ te it topp nañ. Am ci njaboot gu ñu ne nag sami'na wa asayna, ñun de dégg nañ li nga wax yow Baye Niass, yaa ko bind waaye duñ ko def. Mooy ñi nga xam ne dañoo dëggu ci Baay, ñoom sami'na wa ata'na la ñuy wax. Ak daraja bu leen Yàlla may nag, moo xam askan moo leen ko may, moo xam xam-xam, moo xam mbooloo, moo xam alal, moo xam lu mën a ne, dañ koy jëfee. Faaw ñu def tukki bi ndax Baye ko wax. Waaye ñi bëggul Baay ak ñi dëggul ci Baay ak ñi jàppee Baay business kaay ak dundeekaay ak defarukaay àddina, ñoom moom soxlawuñu wax ji. Waxuma la sax soxlawuñ ko, waaye man mi toog di ko leeral, buñ dégloo waxtaan bi danañ ma mere. Te waxu Baay la, waaye buñ ko dégloo danañ ma mere. Kon problème am na. Problème bi ne li ko am ne mooy suñ papa dafa dénkaane bu fi jógee ko nañ dem papa diw ñu jox ñu jox ko muy suñ kilif. Suñ papa bayee koo fi, am ñu d'accord ci njaboot gi dem def ko, am ñu ne defuñ ko. Kon mbooloo mi day xaaj ñaari xaaj. Ah waaw, ñaari xaaj yooyu nag ñan ñoo ci déggal seen papa? Ña bañ wala ña jëfee? Li gën a yéeme nag mooy ñi bañal Baay Ñas ñooy toog naa la yow dëgguwoo ci Baay, ñooy toog naa la yow bëggoo Baay, ñooy toog naa la nekkaloo fi Baay. Parce que problème bi fi mu nekk mooy am na ñoo xam ne dañ jàpp ne bu ñëpp demee Cheikhul Xayri seen teraanga day dog. Kon loolu seen intérêt la bu ñu am ci Baay ci àddina, lu ñuy ut ci Baay.
Am na ñoo xam ne nag ñoom dañoo bëgg ut Yàlla ba koy uti te dem ci xalifa Yàlla pour ut Yàlla la, waaye nag bëgg nañoo business ci Bàyyi pour defar seen àddina. Ñaar ñi ñëpp nag, Bàyyi nee na bu xelante woon bu mu leen xam moom su fekkee tuubuñ. Loolu boo demee ci Ziyaadatu Jawaahir, Bàyyi dana ko wax ci lettre bi mu yónnee Omar Ibnu Malik ak Ma Abdou Ñang, ne ko fa yefiru kii, ne ko dégg nga, anna taswu maarifatun wa ibadatun wa zahada man wa man xalaa min wahidin min haadihi salaasa fa huwa mudayin haalikun la najaata la wa kathirun min annaasi. Li ëpp ci taalibe nga xam ne ñu ngi dund ak man sax, tasawufum seenuk taalibe gi ñuy incarné ci man, fii alsinatim seenuk làmmañ la, gëmuñ ma. Laytani lam aarif ulaayka, ellentoon na buñ ma xam ba may askanoo, wala arafu ni, dégg nga, ellentoon na bu ma leen xam, wala arafu ni, waaye ellentoon na buñ ma xam. In lam yudaarikumullahu bi tawba aw kama xaal, bu fekkee ne Yàlla dabaatalu leen ñu tuub. Kon nag maa ngi wax kon ñi jamonaanteeg moom te di tey dund nañ jëfee ndig bàttale Cheikh Ibrahim. Bàyyi ñaari bàttale la def gannaawam, mooy bàttale gi mu def ne bu fi bayee ko, dégg nga, Mawlaay Seydi Aliou Cissé na nekk magu taalibe yi. Dégg nga, gannaaw bu mu bàttalee ne Yàlla moo fi des, dafa joxoñ Mawlaay Seydi Aliou Cissé. Yàlla moo fi des boobu firi la, ndax yenentu lu mu waxoon mooy allahu xalifati ala fiikum, Yàlla mooy sama xalifa ci yéen. Te Yàlla moom nag comme mooy xalifaam, Yàlla tànn kenn ci xalifaam, xalifa Yàlla bi, mu uutu ko ci loolu. Léegi nag loolu la yenentu waxoon, loolu la Bàyyi wax. Yenentu ba mu ko waxee am na ay xalifa, bàyyi nañ li tax Yàlla yenentu wax ko, ndax nee na xam na ne am na ci xeetam kuy jëlee xam-xam ci Yàlla ci lu du intermédiaire, moo tax mu ne Yàllaay sama xalifa. Bàyyi xam na ne ci taalibe mi am na kuy jëlee xam-xam ci Yàlla ci lu du intermédiaire, moo tax mu ne Yàllaay xalifam. Kon Yàllaay xalifa boobu léeb la. Gannaaw googu nag ki mag ci ki magu taalibe yi mooy Seydi Aliou Cissé. Cheikhu foofu du firi sëriñ, mag lay firi. Cheikhu baat bi luxawiyan mag lay firi. Wa abuna cheikhun kabir mooy suñ papa mag la ci at. Léegi nag bi bàyyi génne àddina, Seydi Aliou Cissé mooy magu taalibe yi comme Aboubacar, waaye du moom mooy sëriñu Mayoro Fall, sëriñu dégg nga Cheikh Omar Touré, sëriñ ñooñu joyeen jàppuñ ci moom comme sëriñ, dañ ko jàppee comme magu taalibe. Ka Aboubacar min rasulillah wa ka Seydi Aliou Tamasini min Seydi Ahmed Tidiane. Kon loolu mbir la moo xam ne mu leer, mbir la moo xam ne mu war leer. Dégg naa sax ay mbokk buñ leen waxee ne Baye Niass nee na sama taalibe mënuñoo lekk kilo ceeb, ñu ne waa dëgg la, parce que Baye benn taalibe la mooy Seydi Aliou Cissé, ñi ci des ñëpp Baye nee na Seydi Aliou Cissé mooy seen sëriñ. Waaye loolu tamit wéru, ndax Baye waxoon na tilmiidi taalibeem la, waxoon na ne dee kullu muridi yasari muridi bi xidmatin wala adabin, dégg nga, laakin man saxabani fa huwal muraad li zalika naalu. Kon Baye waxul ne Seydi Aliou Cissé mooy taalibeem kese, loolu dëppuwut ak diina, dëppuwut ak xam-xam, te Seydi Aliou Cissé magu taalibe yi la, du seen sëriñ. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Bi Baye génne àddina du dañ daan jëflante ak moom comme niñ daan jëflante ak Baye. Ziyaara bi ñuy def Medina sax du Seydi Aliou Cissé lañ ko doon defal, xanaa du mooy sëriñu taalibe yi. Kon nañ ko jëlee ci Baye, ñu koy jox mu koy lekk. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne ay yenn ci mbokk taalibe ñu ngi ci ruq yi, ci néeg yi di ko bànneexoo. Te it dégg nga, wayaatikal axbaaru, dégg nga, man lam tuzawid, léegi-léeg ñu indi la sëriñ boo xam ne joxoon yëbbal ba borom di tukki. Loolu ci jamono boobu lañ toll, da ngay ne sa néeg ñu indi la ab sëriñ, da ngay nekk sa néeg ñu indi la xibaar te fekk doo buuse. Dégg nga, loolu internet bi moo koy wane aw kama xaar. Léegi nag kon su ko defee kon mooy barab bi nga xam ne ku fa dem da ngaa tukki. Te it dégg nga, bàyyi ne kon li war taalibe yi mooy ñu tukki dem ci caméras. Moo tax bu bàyyi génne àddina, dégg nga, nga ne Seydi Aliou Cissé mooy xalifa Baye Niass, dégg nga, bu dee wér na dañoo war a ñëw jàpp ci moom, feddali kóllëre, yaru ci ay yarinam, mu jox nit ñi Yàlla. Bu dee mooy waaja xetan. Waaye su boobaa dana am ñu ne Medina ñoo xam ne danañ def mën a def loolu te duñ tukki, te bàyyi fii def. Aywa, kon su ko defee beneen bi ci boppam mooy xilaafa gi. Bu doon xilaafa ak Yàlla gi la, dañ koy inkaar, dañuy inkaar Seydi Aliou Cissé comme nu ñu inkaaree képp ku mos a yenu xilaafa ak Yàlla. Waaye li lay xamal du xilaafa ak Yàlla mooy inkaaruñ ko.
Xilaaf ak Yàlla duñ ne yow la rek, ñëpp jébbalu, ñëpp jaayante, yow nangu la ko. Loolu du xilaaf ak Yàlla. Beneen bi ci tegu mooy Yàlla mos sa yónni ku mag ku dem ba nekk mag, déedéet. Loolu tamit ci beneen point la buñ war a bàyyi xel. Kon daal li bàyyi de wax daal, Boubacar rek mooy barab bi nga xam ne fa la mën a nekk. Dégg nga, ku fa dem da ngaa tukki. Boo ma joxoñee ne ma suuf sàngam de diw dem na fa sanc ko, ku fa dem dafa tukki, nga ne waaw, waaye baax na, waaye doo fekk kaamil asri. Loolu mooy problème bi, doo fekk kaamil asri. Te mbir yi du tukki bi rek, dafa laaj yu bëree bëri bëri. Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bu fekkoon dafa wax ne li wartaale mooy mu dem ci kaamil asri, wax baatu safar, mu wax baatu dem. Kon su boobaa kenn ku nekk mën ngaa nekk ci gox bi nga nekk ne dem la wax. Kon que même ki génnee ci kër gi ñëw dem na. Waaye bàyyi waxam dafa garaaw, bàyyi dafay régler suba, ndax waxam dafay dëppoo Alxuraan sunna. Moo tax mu indi benn safar, baatu safar boo xam ne kenn du ci mën a toppale. Looloo tax tamit ñiy oote ñëpp kër Cheikhul Xayr rek ñoo mën a wax waxtaan bi. Imagine waxu bàyyi boo xam ne waa kër Cheikhul Xayr rek ñoo ko mën a utiliser. Démbay tey am na waxu Cheikh Tidiane boo xam ne waa kër Baay rek koy utiliser, mooy taati fayda. Kon démbay tey loolu. Kon su ko defee benn problème la boo xam ne bu jara bàyyi xel. Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo koy wax, ñun ñu saraa ko. Cheikh Ibrahim moo koy wax, ñun ñu saraa ko. Pourquoi ñun ñu koy saraa te Cheikhul Xayri saraawu ko? Ñun ñoo uutu Cheikhul Xayri ci maydaan bi moo tax. Te loolu incha Allah dañ leen ñëwal ay jotaay yoo xam ne ci xarnu bii dafa ute xarnu yi passé lu bëree bëri, ndax jamono Baay moo daan leeralal bopp léppam. Jamono Cheikh Tidiane woon jamono, waaye jamono bii nag xalifa Yàlla bi ci boppam dafa am ku muy waxee ci làmmiñam. Looloo tax na kon xalifa Yàlla bi am na lum soxla loo xam ne xalifa Yàlla yi paase soxlawuñ ko, mooy am ku ko waxal, am ku ko feeñal, am ku ko nangam. Waltakum minkum ummatun, loolu xalifa Yàlla bi am ko. Dalaay li bëri na, isnaad yi bëri na, duñ ci taxaw parce que dañoo bëgg a tënku ci point bi, leeral ko benn par benn. Lil aq si anu ñu jàpp ci moom Mawlaay Seydi Aliou, nit ñi nangul nañ ko, mooy magu taalibe yi, moo utu bàyyi ci njaboot comme Aboubacar, mais nit ñi jàppuñ ci moom en tant que comme taalibe. Loolu amul. Wata addu bi bay na yadda yi jëfla ñi jaayanteeg moom, demuñ ci moom, jëflanteeg moom ci Yàlla, mu contrôler fañ toll ci Yàlla, tegaat beneen programme en tant que xalifa Yàlla amul. Buñ demee nag nañ jàpp ci moom. Luy nag baatu nañ jàpp ci moom benn point la. Léegi su fekkee ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf ne su ma génnee àddina ngeen dem jàpp ci diw, kon jàpp googu ci diw du ba bàyyi ah, wala su doon ba bàyyi la, kon lu dagan la. Dafa bëri ñu amul xel ci pays bi, amuñu xam-xam, amuñu mëdët, amuñu leer. Dañuy jàng xam-xam, duñ ci am dégg, duñu am leer gu leen oman ñëw ci dégg. Te ñooñ dañoo bëri ci faydu bi tey, te dañ leen a war a sóoraale suñu waxtaan. Mooy seeni détails yi nga xam ne amul solo, ñu jël ko au sérieux. Léeg-léeg nga dégg ñooy la soo diw nee na, diw nee na diw moo doonu bàyyi, kon daa gëm ne bàyyi amatu dara. Léeg-léeg nga dégg ko pour diaboliser la ak moom, pour nga mere ko, pour nga wax ne kii gëmul bàyyi, dëggul bàyyi. Loolu am na wala amul? Loolu nag da nga ko war a jël au sérieux, xam ne ko amul xel mooy wax ak ko amul xel. Moo tax mu mën koo dëggal, moo tax mu mën koo xelaat. Nga ne ko waaw, léegi comme noonu la demee, kon ñun bi ñu waxee ne Baye Niass moo doonu Cheikh Tidiane, kon ñun gëmatuñ Cheikh Tidiane. Kon bi ñu waxee ne Baye moo doonu yonent bi, kon ñun gëmatuñ yonent bi. Ah, léegi bu fekkee loolu lay tekki, ñun bi ñu weddee yonent bi ne bàyyi ko doon, weddi Cheikh Tidiane ne bàyyi ko doon, jig nañu ci yonent bi ak Cheikh Tidiane wala déet? Ah, jig nañu. Kon nag comme loolu daf ñoo jig ci yeneen Cheikh Baye Niass, Kon buñ gëmee ne keneen moo doonu bàyyi, daf ñuy jig. Te wax dëgg feela nag, taalibe Seexu Xayri kenn xeebul leen ci Yàlla. Kuñ xeebut xeeboo leen. Coow lee bëri rek ci pays bi, waaye amul kenn kuy jóg ci pays bi yëg ci loxoom ne damaa xeeb taalibe Seexu Xayri. Loolu dafa koy def, te boo ko defee ñu dóor la nga duggaat ci biir wala ñu faji la. Ñépp xam nañ ne ñoo raw ci Yàlla. Waaw, ay nit mën nañu gëm ne diw moo doonu bàyyi, raw ci Yàlla, te loolu wérut. Même ñiy wax xam-xam ci pays bi di diig mbagg Seexul Xayri sax ay taalibeem la. Kon loolu ku attan programme boobu te dara mënulaa yàqal, yow yaay waay. Ba tey yi nga xam ne ñàkk mëdët daf koy waral, léeg-léeg nga dégg ci pays bi ku ne la ñoom dañ wax ne ñoo doonu bàyyi, kon affaire yi duñ bàyyi, du bàyyi, ñoom la. Kon léegi nañ bàyyi waxu bàyyi. Te moom mi la koy wax, boo moytu ci waxtaan woowu dana fa tëri addis. Ah, kon moom mi gëm ne bàyyi doonu yonent, lu ko teree bàyyi waxu yonent? Boo moytu ci waxtaan woowu dana fa tëri waxu Cheikh Tidiane. Kon lu ko teree bàyyi waxu Cheikh Tidiane? Boo moytu ci waxtaan woowu bàyyi uutu Yàlla, kon mooy kon Yàlla defatu dara, firee ko loolu. Boo moytu ci waxtaan woowu mu laal aaya. Lii nag lu koy indi mooy Yàlla moo bugg a weer muqaddam yi, ñu xam ne amuñu xam-xam, amuñu xel. Ah, te weddi xalifa Yàlla nag noo ko gën a defee nag Cheikh Tidiane mu ne dégg nga, wala ci Jawaahir Maani boo dee ko fekk, xaw ma Cheikh Tidiane wala Aliou Arasi moo ko wax, di gën a sori Yàlla. Te sori Yàlla googu mu ngi ci pays bi. Naka ngay waxee ne diw moo doonu baay, ngay bañ mu wax waxu baay? Kon waxu baay bu doon alal, ku ko moom? Xalifaam bi moo ko moom. Beneen bi, diw doonu baay di jël waxu baay di ko utiliser te kenn mënu ci moom dara. Kon waxi baay, ki doonu baay la àndal wala ñi doon ñi ko gëmul la àndal? Bu fekkoon waxu baay day weddi lim ne du mën a moom ci boppam du mën a utiliser waxu baay, wala bu ko utiliser danañ ko mën a wax, téye loxoom ne ko lii nga bëgg a wax newut ci waxu baay bi. Loolu tax nag fi ñu mujj léegi xam nañ ne waxu baay lañ leen di cawee, ndax taalibi Tijaan bi ne du gëm faydu, doo ko wax waxu baay, waxu Cheikh Tidiane ko wax ne ko yow gëmoo Cheikh Tidiane. Gis nga bàyyi ñi ko gëmutoon bu leen daan tontu danaan dañoo weddi Cheikh Tidiane. Kon léegi ku gëmut ci donnu bàyyi koo weddi, atte bi mooy bàyyi nga weddi yow, parce que mel ni néew bi ñuy wax lañ gëmut. Bokkun ka mayitin sëriñ bi bàyyi la, ñun ñëpp taalibe leen, nañ mel ni néew. Bàyyi nañu dem leen joxoñ ñu gànnaar, ñu bañ, deewuñ, melu ñu néew de. Ku melu néew ci bàyyi nag, su la bàyyi digalee da ngay seet yooyu def ak yooyu def. Ku néew boo koy sang foo laal du la wax dara, waaye nag ku deewul nag boo koy sang am na foo xam ne boo fa bëggee dugg mooy la fii déedéet, fii sama intime la, noonu la ko waxee wala déet, parce que mooy bàyyi ñas mi leen di sang dañooy dund moo tax ak seen bakkan, moo tax waxi bàyyi yu bari arrangé wu leen. Léegi nag yooni faydu ku ca xas soobu, Ibrahima Diouf ne na melal ni ku dee, niw bu yëngoo fan wa jeexul, niw bu dee bañ taxaw di ko tàgge muy jóg di tisoli, dóoral mu dem tool ya, deewul. Ibu Diouf mu ne ku sóobu xas sóobu ci faydu melal ni néew kun ka mayitin. Dégg nga wax bi de, niw bu dee bañ taxaw di ko tàgge muy jóg di tisoli, yow nga dee bañ lay tàgge war laa robi ngay tisoli. Mu ne kon dóoral mu dem tool ya, na dem bay ji. Maanaam fi taalibe yi tollu tey mooy ñu yar leen ñu mën a sóobu ci bàyyi sax d'abord, maanaam gëm bàyyi lañ defagul. Kon su ko defee loolu point la boo xam ne point bu am solo la. Kon li aqise anu boo demee nga jàpp ci moom, kon jàpp gi ndigalu Cheikh Ibrahim la. An may xaar nag jëfee ndigalu bàyyi fan la nekkee ñàkk gëm bàyyi. Te was assiru yasri, bàyyi nee na maal isni, assiru yasri daa iman maal isni, mbóot dafay dox toujours ànd ak ndigal. Kon ndigal li bàyyi ko joxe. Ibrahima Diouf nee na soldaar bu jee bu kii nu ko tuddee sax, saxaar bu dee lonk ay wagon beneen gaar a tax góorgóorlu leen teew sa gaar ba. Wagon bu xoomaat bëri salte du yem marchandise, dañ koy xalangal ca gaar ba. Wóole wagon moo dem mëcc so bu soppeeku faasix, jëmmi mëcc so xol ba faasix. Eewu leen bët seen na baleen seeni nelaw. Soldaar watata de rappel, soldaar bu ci jiyee ndigalal buur léegi nga dem ci mbaam. Yàlla na xut bu ir ñi loolu Sidi Barham. Kon da ngay gis ne kon loolu nag képp koo xam ne nag sa xol dafa xoomaat wala sa ruuxu xoomaat, wax dëgg fa bàyyi la demee, yow dañ lay sànni ca gaar ba. Mbóot mi nga xam ne moom nga jokk woon ci bàyyi, mbóot moomu ci boppam moo lay wekki sànni la ca gaar bi, ñu toliyaat la pour nga mën a yeb marchandise. Moo tax am na arwaax yoo xam ne ci tôlier lañ toll, mooy jihaad bi ñu leen di jihaad nii.
Dégg nga, tôlier lañ leen di def rek, buñ paree rek ñu lonkaan leen ci mbóot mi. Marchandise bi nag mooy xam-xam bi nga xamee ne mëdët bi bàyyee ko ci Yàlla, nga war koo yeb di ko jébbal jaamu Yàlla yi ko war a jëfandikoo ak li nga ci war a jëfandikoo, wala ak la ngay jël di ko jëfandikoo te doo ci wax keneen, mooy ñi nga xam dañuy jàllale ak ñi nga xam dañuy téye. Kon su ko defee lil àq si ànd bu ñu demee jàpp ci moom, kon jàpp gi bàyyee ko digle. Maa ngi ubbi nag benn bunt, képp ku may weddi ak koo mën a doon, yaa ngi dégg, ak daraja bu la Yàlla mën a may, yaa ngi dégg, ak ku la mën a jur, taxawal nag ci buntu xam-xam ñu jàmmaarloo. Bul taxaw mag laa, bul taxaw ne diw mu jur, bul taxaw ne sëtu diw laa, bul taxaw ne askanu diw laa bokk. Bu fekkee am nga xam-xam boo wóolu sa bopp, taxawal nag ci buntu xam-xam ñu jàmmaarloo. Yaa ngi dégg? Bul wax ne diw daf maa weddi ndax doomu diw laa, déedéet, tegeel yépp noonu nga taxaw en tant que taalibe Baay Ñas bi ngay oote ne de taalibe Baay nga, nga taxaw ñu jàmmaarloo ci xam-xam. Alquran loolu waxoon, wa inna wa iyaakum, yaa ngi dégg, la ala hudan aw fi dalalin mubin aw kama qaal. Loolu Alquran waxoon. Yàlla ne yonentu waxal gaa yi ngeen ne leen nañ waxtaan. Amaan na ñun ñoo nekk ci réer, yéen yéen a nekk ci njub. Suñu waxtaanee mu feeñ, kenn fekki moroomam, waaye ñun ñu fekk ci leen. Amaan na ñun ñoo ne ci njub, yéen ngeen nekk ci réer. Bu ñu waxtaanee mu feeñ, yéen ngeen fekk ci ñu. Kuy bañ waxtaan rek di indi ay violence, di oote dóore rek, loolu mooy mësërul kaafir, feeñuwaay yéeféer, du nangu waxtaan, wala bu ko tàmbalee du ko yeggale, ci violence rek la jëm, parce que yorul leer moo tax, yorul dëgg. Ña ñuy dóor tey di leen napp, ñoo doon ñañ doon dóor démb di leen napp ñuy làqatu. Ñay dóore tey nag ñoo doon ña doon dóore démb. Ñooy ñay dóore toujours, ñooy weddikat yi rek, weddikat yi rek ñooy dóore. Alquran mu ne yow yonent bi, bu fekkee yaa ngi jàng suñu aaya yi, mu ne da ngay gis, dégg nga, ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, dégg nga, ñuy mer seen xar-xaram yi di saas, dañ lay sax song, bëgg a song. Tey am na waxu baay yoo xam ne boo koy jàng dafay mel ne alquran buy wàcc ci kanam yéeféer yi. Ah, yow mi koy jàng rek dana am ku ne daa bëgg bàyyi di la bañ ci waxu baay bi ngay jàng. Parce que lu tax mooy ñun dañ am, dañ gis bàyyi, gis ay téereem, ay waxam. Moom dafa gis téere bàyyi te gisul bàyyi. Te bàyyi nee na ki texe mooy ki gis, ki ma gis, gis samay bind. Falam yasqa yawman man ra'ani waqatiya deux ngay am. Kon loolu su ko defee point la boo xam ne bu jar a bàyyi xel. Kon lil aqsi an boo demee ci moom it na la yar, nga yaru ci moom. Dafa am ñu ñëw ci Cheikhul Xayri ñoo xam ne amuñ ëdëb. Temps bi ñu waroon def Cheikhul Xayri yar leen, temps boobu amuñ ko. Loolu it problème la ci fa hadara bi de. Am na ñoo xam ne bu ñu toogee Cheikhul Xayri da nga xam ne amuñ ëdëb. Loolu tamit bàyyi ñu bàyyi ko xel. Ñoo xam ne xamuñ fu ñu war a bàkkee seen bopp. Loolu ñàkk ëdëb moo koy maye. Lu ko waral nag mooy sëriñ bu manqué. Ndax bàyyi na ne yow mi sóobu ci faydu, il faut nga am ñeent xam-xam. Benn bi mooy xam Yàlla, beneen bi mooy xam ni ngay jaamoo Yàlla, beneen bi mooy xam xaalu bakkan bi, dégg nga, ci min qadriha, ci bu lay wor, wa kaydi ak ay pexem, wa des yi ak tilimam, muy benn xam-xam. Beneen bi tamit li nafsi aybun, lil fuaadi aybun, li ruuhi aybun, dégg nga, lay fii raybun. Beneen bi mooy fël ëdëbal ëdëb, xam-xamu teggin amuñ ko. Moo tax ñu si bëri ñàkk teggin moo tax ñu leen di rekk ci hadara Cheikh. Dafa am ñoo xam ne ci ñaar rek ci lañu wékku, mooy xam Yàlla ci la ñuy dox ak xam-xamu jàng téere yi. Waaye xam-xamu bakkan am na xadara yoo xam ne maanaam ruulu ëdëb sax jàngale ko fa dañ koy tere. Boo waxee ñu ne la affaire yi teggin yi, affaire yi nangam. Léegi nag su ko defee ñooñu buñ demee ci barab bu ñu war a joxee teggin duñ ko mën a joxe, ndax mbir la ngay yóbbu, la ngay joxe da nga koy day nee sa poos, newut seen poos. Xalifa Yàlla bi nag boo ko uyusee dana am lu ñuy wax teggin, da nga ko war a xam, da nga koo war a am. Wa ta'addubi bayna yaday. Loolu kon demal jàpp ci moom. Kon bàyyi moo la yebal nga dem jàpp ci moom gannaaw bu mu génnee àddina. Bàyyi bii dund kaamil asir mënu amaat ku dul moom. Bu génnee àdduna rek la kaamil asir taxaw. Kon demal jàpp ci moom. Bul fàtte ne mbooloo mi uyu si bàyyi mbooloom Yàlla la, du mbooloom bàyyi, mbooloom Yàlla la.
Wala déet? Kan lañ uyu? Xalifaab Yàlla. Léegi bu bàyyi génnee àddina, ci kan lañ war a dem? Ci xalifaab Yàlla. Yaa ngi dégg wax bi de? Bu fekkee affaire yi njureel moo lay tënk. Gis nga Cheikh Ibrahim nee na radiyallahu anhu, Yàlla ngëneelam gu yaatu gi mooy joxe lu ko neex, moo jox Aadama xilaafam. Gannaaw Aadama xilaaf ga daw ci doomu aadama yi. Waaw, léegi kon bàyyi bu nekkee doomu aadama uutu Yàlla comme ni ko papam uutu woon Aadama, su ko Seexul Xayri nekkee ba léegi dafa génn ci doomu aadama yi wala déet? Kon xilaafa Yàlla ci doomu aadama yi lay dox, du si doomu yeneen, du si doomu Cheikh Tidiane, du ci doomu Baay, ci doomu aadama. Bàyyi mu ne ba bés penc nag xalifa Yàlla boo gis doomu aadama lay ne, waaye duñ ne doomu yenentu yi, su doon loolu bàyyi du ko ne, duñ ne doomu Cheikh Tidiane yi, duñ ne doomu Cheikh Ibrahima, duñ ne doomu Cheikhul Xayri, doomu aadamaa koy ne. Léegi ni nga nangoo sa papa nag ay doomam di ko uutu, ku mag ñëw taxaw, bu dee keneen dem, muy doom sa doomi papa yi. Waa léegi xilaafa Yàlla gi doomi papa gu mag gi yor muy Aadama, bàyyi ne xilaafa googu ci doomu aadama yi lay dox. Yàllaay tànn ci doomu aadama yi ne kam koy jox, waaye génn doomu aadama gi rek. Kon bu ko joxee doomu aadama looy wax? Fii rek lañ mën a wax ne kon dégg nga mbir mi du génn doomu aadama. Fii rek lañ ko mën a waxee. Kon xilaafa gi ci doomu aadama lay dox ba bés pénc. Kon su ko defee loolu tamit benn point la bu jara régler, bu jara bàyyi xel. Wa takiidu al uhud, bàyyi mu ne nga feddali kóllëre yi. Xalifa Yàlla boo jaayanteeg moom fas nga kóllëre ci alamu shahaada ak yéen ñi paase ñëpp, feddali nga kóllëre ak ñoom. Dégg nga, comme ni nga xamee ne noonu nga kóllërante woon Yàlla ca alamul arwaa, alastu bi rabbikum, bés bi nga xam ne ci lañ kóllërante ak Yàlla, yawmul miisaaq. Léegi nag xalifa Yàlla boo jaayanteeg moom, ñi paase da ngay gëm nga leen, da ngay feddali sa kóllëre ak ñoom. Loolu nag ci ñaari xaaj lay aju. Kii dund ak bàyyi, kooku bu bàyyi génnee àddina dafay feddali kóllëre ma ak yenentu ak Cheikh Tidiane ak Baye, ndax jot naa kóllërante ak Baye. Mais bu bàyyi di dund day feddali kóllëre diggante mook yenentu ak Cheikh Tidiane, ndax dafa jaayante ak Baye. Foofu kóllëre googu da koo fas, mais kóllëre yee da koy feddali. Dafa am lu ñuy fas kóllëre ak feddali kóllëre. Fas kóllëre mooy kóllëre gi yow yaa ko tàmbali ak moom. Feddali kóllëre mooy ñi paase ñi mu uutu dangaa kóllërante ak ñoom ndax gëm nga leen, gëm lañ nekk. Kon su ko defee da ngay feddali. Bàyyi na nag bu mu fi jógee dem leen ci ki nga xam ne mooy kaamil asri bi, bu ngeen demee ngeen feddali ay kóllëre, parce que jamono bàyyi ñaari kóllëre ngay mën a feddali ba pare fas benn kóllëre, mooy kóllëre yenentu ak Cheikh Tidiane, ba pare fas kóllëre sa diggante ak Baye Niass. Mais bu ma génnee àddina nag léegi booy feddali ñett lay ne, ndax kóllëre ginnaaw lay féetewoo. Loolu olof a ko wax. Bàyyi mu ne bu ngeen demee ci ko ngeen feddali ay kóllëre, moo tax mbir mi doo ko mën a jox bàyyi, ndax bàyyi yebale. Su doon bàyyi la keneen mooy yebale ñu ñëw ci bàyyi, waaye fii bàyyi mooy yebale. Pays bi dafa bëri ay xale, moo tax suñu leeralu du baax. Te nit ñi dañu fa ne nit bu béjaawee yor mbooloo ci faydu bi mag la, mën na ko am ba pare nekk xale ci Yàlla. Te bëri na muqaddam yi fi béjaaw amuñu xam-xam, jànguñu. Ñii jànguñu tubaab, jànguñu arab, ñii tubaab kese lañ jàng. Ñii mënuñoo liir jawaayu rasaayil, mënuñoo liir benn lettre ci ustaas yi ñu am ñoo leen di liiral. Kon kooku ci wàllu xam-xam xale la ci. Am na koo xam ne ci wàllu maarifatu xamu ci lu bëri. Bu nit gagee ci Yàlla mënu ko gàggante. Bu toogee ustaasam muy waxtaan sax, bu ustaas bi gagee du ko xam, ndax xóotut ci wàllu xam Yàlla. Am na ñoo xam ne liñ comprendre rek mooy ummaat bi bunt yi lañ xam, mais ku gag ci biir bunt bi xamuñ ko, xamuñ yan dalil, mënuñoo jëlali seen bopp benn dalil. Kon kooku xale la ci xam-xam boobu. Kooku du moom moo war a defar pays bi. Moom ci benn buntu la mën a booxante wala ñetti buntu, mooy imaan ak yaqiin ak sidqu ak bëgg xalifa Yàlla bi ak xitma ci alal ak bu ootee mu yóbbu mbooloo mu bëri. Kooku ci point boobu la toog, ci niveau boobu. Mais bu ñuy wax ñi war a xettali lislaam ci xam-xam, xettali xadara bi ak dégg nga mission Cheikhul Xayri ci lislaam, nga xam da nga war a ngàndaayoo xam-xam, ngàndaayoo xam Yàlla, am vision boo xam ne day dëppoog Alquran ak sunna. Moom bu amoon vision sax mënul natt vision, mënu ko peese ci Alquran ak sunna ndax amul xam-xam. Kon kooku Dafay béjjaaw yor mbooloo mu bari, mbooloo mi qualité nit bu ci nekk, dégg nga, ñu ngi ci mbooloo mi, mais fekk amul niveau, xale la ci wàllu xam-xam, xam-xam boobu. Loolu day am. Day ne kon su ko defee moo tax faawu waxtaan mënu ñàkk, faawu leeral mënu ñàkk. Ñu bari nag dañ may laaj darsu, léegi nag tàmbali naa leen darsu. Du tere nag yama ne woon danaa ci continuer, waaye darsu bi moom ñi bëgg a darsu nañ jël darsu bi rek. Lii mooy dëgg dëgg darsu nag. Darsu du ñëw di tëri di wax nii rek di waxtaan. Lu ñu bari ñuy wax waxtaan la, du darsu. Parce que gën jël benn tam nekk ci di ko bojji, di ko bojji, di ko bojji, loolu bokkut ak moo ko tëri ay affaire, mokkal ay affaire di waxtaan naan da ngay darsu, loolu du darsu. Ñu bàyyi xel waxtaan lu rot rek nga ñëw, dégg nga, par rapport ak xaalu jotaay bi lu mu joxe rek nga dugal bayti boo ca xam nga dugal, loolu waxtaan la, du darsu. Mën naa wér, mën naa ñàkk wér. Bokk tamit bokkut ak raddu. Léegi nag gars yi comme raddu bi dafa tàng, léegi tamit ñu mosal leen ci darsu yi pour ñu xam ne darsu ci pays bi gisuñ ku ñu ko dàq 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 ci pays bi, dañ cee ñëwagul rek nag. Ndax li gën a métti jafe ci àddina mooy radd. Kilifa gu wax nga gis sew-sew yi, gag-gagam yi nit ñi gisut, te loolu professeur bu mag moo ko man. Wala déet? Xam ngeen ne xale bi nekk primaire mënta gàggante professeur université, waaye professeur université buy gàggante professeur université, wax dëgg fee la moo ko ëpp niveau ci xam-xam. Donte ñoo bokk lijaasa nag, ñu naan ñun ñëpp ay muqaddam lañ, waaye am na muqaddam yoo xam ne diplôme bi rek a baax, waaye niveau primaire sax seen niveau ci wàllu primaire sax demut. Loolu tamit dafa nekk point boo xam ne point bu am solo la bu ñu war a bàyyi xel, bu ñu war a bàyyi xel. Kon nga feddali ay kóllëre. Kóllëre gi ngay kóllëre mooy Muhammadiya, Ahmadiya, Ibrahimiya. Sa kóllëre ak Yonentu ak Cheikh Tidiane ak Cheikh Ibrahim. Léeg-léeg nga gis nag ab arabisant, mooy ñi nga xamee ne ñoom yow lañ contre rek, loo wax ñu jéem caa sànni dara. Ñooñu dafa jara sóoraale, ndax man ko wax ba pare yem ca leeraloo. Ab arabisant naan mën nañ cee jublu tamit tariqa ahmadiya, muhammadiya, ibrahimiya, hanifiya. Yaa ngi dégg, pour maanaam xajamal ñooñu, dag leen di sóoraale. Tariqa tijaan yi nga ko wax tariqa ahmadiya mooy tariqa boo xam tariqa Cheikh Tidiane ba pare ak muhammadiya mu jëlee ko ci Yonent bi salaay salaam, te Yonent bi it mu ngi jëlee diinaam ci Ibrahima, millata abikum Ibrahima hanifiya. Loolu dañ koy tuddee tariqa tijaan. Waaye boobu ak bii bokkul. Bii da ngay jaayante muhammadiya, bii muhammadiya lañ déparé. Kóllëre gi nga am ak Yonentu ahmadiya, kóllëre gi nga am ak Cheikh Tidiane ibrahimiya. Buñ ne Yonentu sharia dugg na, buñ ne Cheikh Tidiane tariqa dugg na, buñ ne Cheikh Ibrahima xaqiqa dugg na. Tariqa Tijaan na man ko am te xaqiqa dugg, maarifa du dugg. Loolu il faut nga bàyyi ko xel, ndax arabisant yaa ngi ci groupe yi di yàq xel, amuñu xam-xam nag, dégguñu dara. Yaa ngi dégg, ñemewuñ sax liñ ne, parce que bu ñemewuñ ci liñ ne duñ nekk ci groupe WhatsApp yi di def ay audio di faraatu ay nit. Dañuy génn ci publiquement, bu ñuy weddi weddi ñu ni ñu tontu leen rek. Yaa ngi dégg, waaye ci groupe yi la ñuy nekk di waane waane, di noogatu ñu xamul. Dégg nga wax di la jaay jàngoo naxu bi ni nga ko waxee, masque bi sax da nga ko yàq. Nga xam ne da nga ko waroon a dimbale sax ne ko yow jàmbaar nga parce que jàngoo, yaa ngi nii di góorgóorlu, waaye da nga koy damm laafam pour maanaam yeey ko ci xam-xam wala tayalloo. Ñooñu Yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ci seen mbir ne buñ dee safara lañ jëm. Danañ jàng addis yooyu insha Allah, mbokki taalibe yëpp ñi ñuy seetaan yëpp ñu mën ko séddoo ak ñoom. Aywa, kon su ko defee kóllëre yaa ngi noonu: Muhammadiya, Ahmadiya, Ibrahimiya, Muhammadiya al Ahmadiya al Ibrahimiya. Sa kóllëre ak Yonentu ak kóllëre Cheikh Tidiane, sa kóllëre Cheikh Ibrahima. Xam naa di nga ma laaj, bu fekkee bàyyi def na taalibe yi jokk ci moom jamonoom, bu génnee àddina ñu dem ci kaamil asri, kon xanaa kon ñi jot, ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw bàyyi, ñoom lu leen war? Bu fekkee ñi bàyyi jot a jokk ci bàyyi, jot a nàmp dara, jot a jot mëdët, ñoom bu bàyyi génnee àddina dañoo war a jokk ci kaamil asri. Waaye ñiy dund ak bàyyi nag, ñi nga xamee ne bi bàyyi génnee àddina, dégg nga, lañ soog a ñëw, ñooñu moom mosu ñoo jokk ci kaamil asri. Ñooñu fafiru ilallah mooy dox ak ñoom. Yaa ngi dégg, Bàyyi wax na ko: wasxab ayal murid man yunhiduka xaalawu wa yadulluka alallaahi maqaalahu tais bil wusuli ila xadratil mahbub qaala taala fafiru ilallah wal firaar ilallah wal firaar ila kaamila asri. Bàyyi na yow taalibe àndal kuy buural say xaal, waxam tegtal la Yàlla ak yéen, waxam tegtal la Yàlla, dégg nga, Da nga ca amee, dégg nga, yegg ci xadara max boobu. Foofu nag man yuni di ko boobu xalifa Yàlla bi la, dégg nga. Léegi nag da nga ca amee egg ci xadara kuñ bëgg bi muy Yàlla. Qaala taala, Yàlla wax na ci Alquran: daw leen jëm ci Yàlla. Mu ne daw jëm ci Yàlla mooy dem ci kaamil kaamil boobu mooy man yuni di ko fii. Loolu tax bàyyi dafa yebal ñëpp ci xalifa Yàlla bi ba pare ne leen ànd leen ak diw. Moo tax da nga naan fa yajibu alal murid, ba pare ne waaleykum bi musaahaba. Ñu nekk suxba ci xalifa Yàlla ba pare nekk suxba ci waa ji nga xam ne moo leen di tegtal Yàlla ak yenentu ak ay mazaahiram. Ñaar yooyu la bàyyi li nga xam ne waral na ko ñëpp nag: waaleykum, fa yajibu alal murid waaleykum bi musaahabati. Kon xalifa Yàlla bi tamit ci zaman bi ñu nekk, xarnu bi, dañuy ànd ak moom, ànd ak benn waay ci moom. Comme ça su ko defee nag, kooku daf leen di mën a leeralal lam leen di wax ci Yàlla, dafay ànd ak dalil. Bépp wax bu ne ku lay tegtal day nekk tegtal bu ànd ak dalil. Yaa ngi dégg? Muy ci Yàlla, waxam yi ci Yàlla day am dalil, waaye waxam yi ci yenentu it dafay am, da koy teg ci dalil, du wax sa xalaat lay nekk. Kon dafay nekk boroom xam-xam boo xam dafay nekk aarif billaay, ku xam Yàlla, xam xam-xamu zahir. Su ko defee nag ngeen topp ay mazahiram, kon dafay mën a trouver mazahir Yàlla yi, kenn ku nekk maqaam mi nga am ak dalil yi ci war. Kon su ko defee zaman bi bokk te zaman yi paas. Zaman yi paas da ngay dem ci kaamiraas rek, koo ànd ak baax na, mais bii dañ la na demal ci kaamiraas nekk sahaaba, waaye na nga nekk sahaaba ak waa ji bu feeñee. Loolu nag suñ ko waxee feeg waa ji feeñagut warut, waaye su waa ji feeñee dafay war, parce que dafay nekk muntazar ci mbir mi, dañ koy xaar, ndax wax ji am na, mais kuy borom wax ji. Boo demee ci, dégg nga, Ibn Arabi bi muy junju xatmul wilaaya, borom bokk na ci melokaan daf ne Faas lay dëkk. Kon képp ku ko war a oote ku dëkkul Faas rek, mbuum mi jotul la. Dégg nga wax bi de? Bokk na ci melokaan dañ koy nattoo inkaar. Bokk na ci melokaan yi dañ koy dàkkantele Abil Abbas. Kon su fekkee ne Cheikh Tidiane ñëw na dëkk Faas, ñu koy inkaar, dégg nga, dàkkantele ko Abul Abbas, melokaan yëpp dajee ci yow. Léegi nag sikk sàkk amatul. Maa ngi dégg loolu. Moo tax su bàyyi waxee dara, melokaan la. Su melokaan yi feeñee ci nit tam feeñ, kooku la bàyyi doon wax. Loolu amul la chèque. Li tax ñu gëm bàyyi taatil fay la, melokaan yi daf feeñ ci bàyyi, mais tudduñ fi bàyyi. Est-ce que su bàyyi junjee dara te tuddu tur, melokaan bi nga ñu xoole ku mu feeñ ci moom rek kooku la. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel, parce que dafa am point yu bari yu ñu war a leeral, yaatal ci kii bi. Kon su ko defee xalifa Yàllaa ngi noonu. Wa in xaalafal waliday fi zalik, donte sa ñaari waajur bañ nañ, demal. Léegi ne kon su ko defee loolu it beneen point la bu ñar a bàyyi xel. Lan mooy delluwaay yi lii ci Alquran? Alquran dafa wax ne wa in jahadaka ala an tusrika bii maa laysa laka. Bu fekkee ne say ñaari waajur dañ laa jihaad, xam nga waajur yi ay jihaad kan lañ dem, mbaa xam nga lool? Waajur yi foo leen fekk dañuy jihaad seen doom yi, nappaateeg lu nekk dañ la ko def. Nañ ma baal nag, am naa ay waajur, waaye ñeen ñëpp ci loolu ngeen nekk nag. Ah, waajur foo ko fekk da lay jihaad. Dañoo xam ne bu leen seen waajur tëjee si néeg bu ñu génnee ñaq, parce que moo xam nag lu leen neex, xamuñ lu leen neex, lu neex Yàlla ak lu naqari Yàlla nag lañ ci xamul. Ñoom seen li rafet seen xel rek ñu jihaad la ci. Ah, boo bëggee xool jihaad kat dëgg, xoolal waajur. Waaw, waajur yi mooy jihaad kat. Léegi nag kon su ko defee wayn jaahadaak, bu ñu la jihaatee ci loo xam ne boo ko defee doo def li ma wax. Boo ko defee daal doo def li ma wax. Xam nga oole ci loo xam ne boo ko gëmee doo gëm li Yàlla wax, boo ko defee doo def li la Yàlla sant. Kon boo ko defee loolu li nga def mooy li Yàlla tere. Yaa ngi dégg? Da nga bàyyi lim bëgg def lim tere. Kon bu la jihaatee ci loolu, léegi nooy def? Fala tutihuma, bu leen topp. Ah, kon ko war a topp? Ah, Yàlla ngay topp, parce que dafa bëgg a bokk ak yow. Waajur toujours dafay Yàlla dafay bëgg a bokk ak Yàlla. Bal sax dana lay forcer ci mbir yoo xam ne Yàlla forcé wu la ci. Xam nga gëm Yàlla gi sax Yàlla forcé wu ci. Waajur moom bu bëggee ci yow dara dafa koy forcer. Laa ikra Yàlla du ko def, waaye léeg-léeg waajur ñoom ikra la ñuy def. Léegi nag kon il faut que nga am tuuti xam-xam Pour lim la bëgg a forcer, Yàlla daa ko ne cim déet. Lu mu mën a doon nag, rawatina nag mbir mii bàyyi di wax mooy dem jokk ci xalifa Yàlla. Da ngay dégg benn waajur bu lay wax ne man sama pap, man sëñ diw moo doon sama bunt ci bàyyi, kon doo fi génn. Loolu du am, ah wala déet? Nga xam ne bàyyi danaa la demal, mooy la doo dem, ndax ñun ñi ci kër diw lañuy tarbiya, ca la ñuy jëlee wér tiyaan, ca la ñuy defee lépp ku bokk ci man. Loolu day am wala du am? Ah, da ngay gis ku bëgg a jokk ci xalifa Yàlla, mais seen waa famille sëñ diw ci bàyyi mooy seen kii, wala maamam fa la jokkoon wala nangam. Su ko defee ñooñ naa la amoo ngor, sa papa fii la ne woon. Te li yow ñàkk ngor gi sa maam ñàkkoon ngor ba bàyyi sëriñam ñëw ci bàyyi, ñàkkal ngor rek nga dem ci xalifa Yàlla bi, parce que fii ku fi topp bàyyi ba amoon nga sëriñ. Ah, léeg-léeg nga war a dem ci xalifa Yàlla, ñoon soo bàyyee muqaddam da ngaa war, te moom mi lay wax loolu da ngaa bàyyi sa sëriñ ñëw ci moom. Kon nga ko man damaa war sama sëriñ kon, parce que man bàyyi sama sëriñ laa bàyyi ñëw ci yow. Xalifa Yàlla nga naan soo bàyyi sa sëriñ, sa sëriñ mooy kan ci Yàlla? Sa muqaddam mooy kan ci Yàlla? Sa muqaddam moom naanaam rëbb sa coow la rek, pays bay jaxasoo rek mu ne sëriñ ba am la yow. Mais bu dee ci yoon ci logique rek, moom warul am mbooloo, waru jiite mbooloo ba nar ay ñàkk ngor laak ku la may géej waroo ko yemale ki la may jën. Loolu lañ lay léeb léeg-léeg di ki la may géej, ki la may géej te yow mënoo ca jël benn jën, xiifang lay bëgg a rey, xanaa dem ci ki la may géej ca moo gën. Ah, mooy ku la xamal Yàlla. Yow li nga def du xam Yàlla de, àgg ci Yàlla du xam Yàlla. Mooy dara mu lu du Yàlla, dara mu lu du Yàlla du xam Yàlla de. Ku la xamee Yàlla waroo ko bàyyi, mooy ku la may géej. Loolu léebi muqaddam yi la, dara wéru ci. Bàyyi daf ne ku mu mën a doo laa wax, bu ma dee na dem ci xalifa Yàlla bi, donte moo gën a xam Yàlla mbindee fi laa wax, na dem ci xalifa Yàlla bi. Moo tax su nit ñëwee naan la man xalifa Yàlla bi am na waaye man soxla ma ko, bàyyi waxul loolu de. Amul fooy toll ci Yàlla te waroo dem. Te bàyyi taalibe yi la wax ñu dem, demoo mooy doonatoo taalibe. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Kon su ko defee mbir la moo xam ne mu jar a bàyyi xel. Wa in xaalafal waalidayn, moo tax bàyyi Alxuraan mu ne wa tabi sabila man anaaba ilayya. Te loolu mooy insaanu kaamil, mooy jógee ci Yàlla di jël nit ñi di yóbbu ci Yàlla, moom rek la. Mooy soxbatul aarifina bi bàyyi aarif bi laay bàyyi wax ne ci wasaayili la bokk, mooy kaamil as, mooy insaanu kaamil. Kon su ko defee insaanu kaamil jamono bu nekk moo yor yoonu Yàlla bi, moo jiite yoonu Yàlla bi. Kon jamono bu nekk méthode bi ñuy demee ci Yàlla di ko xamee Yàlla moo ko yor, keneen yoru ko. Programme bi ñu war a doxee ci asul boobu ak siècle boobu ak lañ ca war a dolli ruux yi, loolu moom moo ko yor, keneen yoru ko. Kon mooy jiite yoonu Yàlla bi, moom la ñu war a topp, donte say ñaari waajur dañoo bañ. Kon nag su ko defee nag say ñaari waajur ci mbindeef yi ñoo ëpp àq ci yow. Bàyyi mu ne buñ bañee nga dem ci caméra bi ne sama kanam, demal. Dégg nga day ne kon su ko defee nag xam naa xale yi wax ne asru ci bàyyi la moom, xam naa dañoo jàngul waxu baay bi. Xale yi koy wax dañoo jàngul waxu baay bi. Xanaa xamuñ ne faydu bi bàyyi mooy ilimaan bi ci dundam rek la nekk ilimaanu faydu bi. Bu xasee dee beneen imaam ay ñëw. Bi jaay najlil haaji Abdul ilaahi mursidi kulli xaafilin walaayi imaami ahlil faydi tijaani fii xasrihi. Bàyyi mu ne maay imaamu waa faydu bi si sama jamono. Kon nag bu bàyyi xasee génne àddina mooy borom faydu bi, mais du imaamu faydu bi. Cheikhu Tijaan bu xasee génne àddina mooy borom tariqa, mais du imaamu tariqa bi. Moo tax Abdoulaye Wul Daaj waxoon bàyyi ne ko yaay kabiru tariqati fii zamanik. Yonentu bu xasee génne àddina mooy borom seriatu, mais du imaamu seriya bi. Imaamu seriya bi mooy xalifa Yàlla bi, parce que moo uutu yonentu, moo uutu waa seriya. Imaam mooy ku uutu waa seriya, mooy imaamu waa seriya bii dund, imaamu waa tariqa bi, imaamu waa nangam. Moo tax imaam boobu ñuy julli ci gannaawam ñooy magu tariqa bi, mu ñooy magu fayda bi, ñooy lépp. Loolu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ko. Moo tax muy nekk wax boo xam ne gis nga fayda bi ñëpp mokkal na yaayu Yàlla majzub inamal kaay man xal jamaa benn maqaam, ñëpp ko mokkal. La ca suuf nag mooy problème bi la gaa yi nangu te jàng.
Waaye Baye waxoon na ne ni'ma Abdullahi fatam nu salaamin, Abdullahi ibnu Salaam moo baax, moom mi jàng téere yooyu njëkk yi ba pare gis yonent bi nangul ko wa mu xëyriqu habaza xibrum wa zaaka bahira su ma nasura abdaya lil jamaali. Nga xam ne yooyu jàng téere yooyu njëkk yi gis ne waa ji mooy yonent bi, ñu nangul ko feeñal ko. Waaye tey ñi jàng téere bàyyi gis waa ji nanguñu ko feeñal. Kon nag ña baax ñan la? Mooy ñi jàng dalil yi ba pare gis kiñ doon wax, ñu wax ne kii lañ doon wax, ñu koy protéger. Loolu nag boo ko bëggee xam ne jàngal basar bil haadi nabiyuna turan misla musal kalima basil basali, dégg nga? Loolu nga xam ne yenentu ñi jiitu ñëpp junñu nañ yenentu bi salaay salama. Loolu yenentu am, loolu la Mawlana Cheikhul Xayri am. Alquran junñu na ko, hadis junñu na ko, Cheikh Tidiane junñu na ko, Cheikh Ibrahim junñu na ko, Misri junñu na ko, Ibu Diouf junñu na ko. Kon nag basharat bil haadi nabiyuna turan. Léegi ne kon su ko defee nga gis ne kon yenentu bi démb gaa yi junñu nañ ko, yenentu bi tey gaa yi junñu nañ ko. Léegi nag ñi ko junñoon nag seen wax yi ñu ne la yow bu ko wax, ah, soo ko waxul daxoo bi arrêté di, ah, soo ko waxul duñ xam ne ñoom samee naa waa sey naa ci lañ nekk, dégg nañ waaye dañuy mooy duñ topp. Soo ko waxul duñ ko xam. Kon su ko defee nag ñu jéem a résumé bu gaaw. Xalifa Yàlla bii nga xam ne moo ne ci kanam baay nag, dafa am bàyyi lu muy ubbi, ubbi gu mat. Mooy bàyyi mooy defal waa faydu bi ci jamonoom suloog ak jas. Bu ñu amee suloog am jas bu nag sóobuwaat ci ku daggul. Léegi nag xalifa Yàlla bii ñëw gannaaw baay nag, moom mooy jas waxaat, moom moo wàcc biir kër baay, biir néeg baay. Yaa ngi dégg wax bi ne jas buwaat mboolem say doom. Ci jamono baay, ku ko am ci baay bokk nga ci baay, waaye baay xasee génne àddina nag kenn du ko am te jokkoo ci xalifa Yàlla bi jas buwaat. Loolu yëpp nag muy tënku ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dem ci Yàlla, dem ci Yàlla deux fois, am jas bu ñaari yoon. Te bàyyi ne ku ko amul bokkoo ci man. Man ngaa ñàkk bokk ci bàyyi nag nga askanoo ci bàyyi, dégg nga? Waaye nag ku ko amul bokkoo ci man, man Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Moom la Ibou Diouf di woy ne ca woy boobu illaa waahidun subhaana rabbil a'la, melaw pay bi doy na kéemaan. Ñu bàyyi xel melaw pay bi doy na kéemaan. Keroog ba ñu paree dem xay bu ba dee sukkuraat, ah, yal na nga fa teew jox ñu yeneen, ah, dégg nga? Ba mbóot ma dënnoo ut ci aalam bi, mooy ab dënn bu amoon baraam maa ko mbaal, baraam maa ko galan, mu ngi ko ceene dugal néegam. Ba mbóot ma dënnoo nar a raafal mbindéefi soodaan, yaa ko pes mu dellu xëy bu, dégg nga? Mbóot mi nga xam ne baraam maa ko galan moo ko ceene dugal néegam, muy ab dënn bu daanu woon kër baay, néeg baay ci zaayir. Ibou Diouf nag comme moom pays bi day wax ak moom, ndeke am na benn wax bu am bu ànd ak dënn bi. Mu ne Ilimaan Ñas waxal Ibrahima Diouf li mbóot mi wax baay, parce que mbóot mi wax baay ba ma bàkk baabul xayraat. Ndax bul fàtte ne dënn bii di dënnu kan mooy mu bariqul barqu mu adu roxoot, mooy xalifa Yàlla bi. Kon dënn yi ci moom lay jaar. Waaye nag mbóot mi ci boppam mi indi dënn bi dafa am lu mu wax baay mu ànd ak dënn bi. Li mbóot mi wax baay ba ma bàkk baabul xayraat, ki nga xam ne mooy buntu xayraat yi ma bàkk. Ilimaan Ñas waxal Ibrahima Diouf li mbóot mi wax baay ba ma bàkk baabul xayraat. Ilimaan Ñas na ko mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Xam nga dënn wàcc néeg baay, mu ne waa inna lillahi wa inna ilayhi, nii la mbóot mi duggee néeg baay, mooy dem ci Yàlla demaat ci Yàlla. Kon génn na dënn bi, léegi mu ngi ci xam-xam bi dënn bi àndaale. Ñi xamul nag dënn rek la ñuy dégg, waaye Ibrahima Diouf moom dégg na leneen. Dégg nga? Inna lillahi mooy dem ci Yàlla, su ma inna lillahi topp nga demaat ci Yàlla, suubu am jas bu suubaat amaat jas. Inna lil muhaymini su ma inna ilayhi rajiuna way xataaka, kooku duñ ci taxaw. Léegi nag kon su ko defee mbokk yi, léegi nag gereñ gu mag gi mu am gereñ jirim bu mag bi mbóot mu ànd ak, mais am na ñoo xam ne gereñ lañ koy firee. Gereñ mooy ngelaw loo xam ne dafay mën na daaneel néeg yi, day faral di ànd ak taw yi, ngelaw yu mag yooyu danay am ci géej gi, mooy daane bato yi. Dégg nga? Danay am ci géej yi, mooy daane garo gi. Am na benn wuy uju boo xam ne sax mu ngi koy tuddee, dégg nga, maam Abdou Ñang, yaay Amadou, maa Amadou Thiam, Mamour Thiam yaay gërëñ ci biir géej, maanaam ni mu nekkee borom xam-xam, Mamour Thiam jihaadkat bu mag la woon ci jamono Baay, nit ñi xamuñ ko nag. Mamour Thiam mii ngeen gis, jihaadkat bu mag la woon, ñi ñi jàngalewuñ sax liggéeyam. Yaay gereñ ci biir géej. Kon ni gereñ mel noonu nga mel. Am na nag ñu koy tuddee gereñ. Ibou Diouf dana jirim bu mag bi mbóot moomu ànd ak am ñu tuddee gereñ, ndax ci ñu ngi doon wax ci côté dënn, kon ñu mën nañ ko tuddee gereñ. Waaye gereñ gi lan la? Mu ne gereñ gu mag gi mbóot moomu ànd ba wàcc nekk bàyyi jaswaa na, ndax ngelaw li daa jaswaa ta doomi bàyyi. Kon gereñ gi kan la? Ah, kon gereñ gi mooy xalifa Yàlla bi wàcc kër Baay. Xam nga Baay xalifa Yàlla bu wàcc kër Cheikh Tidiane la di tibb wala de. Baay fu muy tibbee aw ma benn itte dafa defar xoli taalibe Tijaan yi. Loolu mooy la. Yow doo fi bàyyee Cheikh Tidiane ak mbooloom, ñoom ñu jokk ci njabootam, yow nga ut leneen lu bees. Waaye di jël taalibe jàmbur doo ut lu bees yow. Léeg-léeg mu xadami loolu lañ la wax de, yow taalibe jàmbur yi ngay jël doo tarbiyoo kenn. Yow wax ko Baye Niass d'abord, Baye mi fekk taalibe Tijaan yi mu récupéré leen, du ut ñeneen ñu bees ci am yi, def leen tarix, dugal leen ci tasawuf. Loolu xale yi muqaddam yi dañ koy wax, dégg nga. Kon su ko defee bàyyi kër Cheikh Tidiane la wàcc, Cheikh Tidiane wàcc kër yenentu tibb, yenentu wàcc ci inféri tibb. Yaa ngi dégg? Cheikh Tidiane wàcc ci kër yenentu tibb jullit ñi, def leen ay taalibeem ñi ko ci nangul. Bàyyi wàcc ci kër bàyyi tibb Tijaan yi, ñi ko ci nangul, def leen ay taalibeem. Su ma nee root ci jullit ñi root, root ci nit ñi root, xalifa Yàlla bi noonu lay def. Li ñum fi fekk seen mbooloo yëpp da leen soxla, ndax moom rek leen war a jiite, moo leen war a jiite, te moo uutu ka leen jiite woon ci moom borom mbooloo mi. Day ne kon su ko defee jirim bu mag bi mbóot moomu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi jas bu na mboolem say doom. Dégg nga? Kon su ko defee nga gis ne kon xalifa Yàlla bi néeg bàyyi lay wàcc foofu, mbooloo moom lay jël, parce que mbooloo moomu nag ñoom ñoo war a am ku leen continuité, continuer état continuité la. Fa bàyyi yemoon ak ñoom moo ca war a continuer, ñoom moo leen war a renouveler seen cër yi ci Yàlla. Dégg nga? Moo war a jox ñi war a am cër ci Yàlla, moo leen ko jox. Loolu xalifa Yàlla kooku mooy xutbu la, mooy borom jamono, ñépp ci moom lañu war a jox. Moo tax doomu xalifa Yàlla day doon alal, mais du doon taalibe yi. Taalibe yi moom duñu alal. Moo tax comme duñu alal, moo tax xalif bàyyi ne taalibe yëpp nañ dem ci kaamilance, parce que du alal. Moo tax léeg-léeg nag doomu xalifa Yàlla jàppee ko alal, jàpp ne yaa moom taalibe yi, say taalibe papa la ñu woon de. Fañ nekkee ca taalibe papa foofu, sa papa jurul la foofu. Kooku ca baatin bala, du ca sulbu ba, ndigg la. Léegi nag la ñuy jox borom sa papa mu koy lekk, yaram di ko lekk, mooy alal ji. Loolu yaa ko moom. Fi ne ni dëkk bi bu la neexoon nga jaay ko, amul problème. Yaa ngi dégg? Waaye nag taalibe yi duñ sa alalu papa, sa papa moomu leen. Dañ ko uyu ci ndax dafa uutu Yàlla. Su fi jógee ko ku leen moom mooy ki uutu Yàlla gannaawam, ndax mbooloo Yàlla lañ, du sa alalu papa. Loolu tamit mbir la mu jar a bàyyi xel. Looloo tax nag dem ci Yàlla dafa am ñaar: dem ci Yàlla bu njëkk ak dem ci Yàlla bu ñaareel. Am na luñ koy lu ñuy wax ci pays bi, sëriñ mooy ànd yow ba ne la yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Loolu mooy loolu yaa ngi koy amaatee ci dem ci Yàlla deuxième fois. Première fois bi da ngay jub pays ba rek ñàkk. Loolu tax bëri na muqaddam yi ko seen taalibe, yow taalibe bi laaj ko ne ko: mais yow defaloo ma loolu. Yow xam nga li nga ma defal mooy da nga ànd man ba ma jub pays ba ma ñàkk, nga ñàkk. Te sëriñ mooy kii ànd yow ba ne la yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Nga xam ne ki la koy wax daf fi nekk, yow nga ne fi, Yàlla ne fi, muy deux trois. Loolu muqaddam bu ko mën defal. Kon nag su ko defee moo tax lii mooy premier point bi nga xamee ne xalifa Yàlla bi maqaamaam lay nekk, parce que bàyyi li nga xamee ne moom la war a tasaare mooy suluki wa jas bi, suluki wa jas bi, ci loolu lay bàkku. Mais nag kii nag mooy ki nga xamee ne ma ngi déparé ci jas bu xat, ci koo xam ne nag am na jas bu soowaat, ku soowaatu nag bàyyi mu ne dañ koy dagg. Moo tax mu ne waqat rawaa waqat ruwiya ana siri saqati amaral Junaydi. Siri saqati mooy sëriñu imaamu Junaydi, moo ko dégg nga, moo ko digal am mbir, waaye juróom digal ko am mbir, mu jiital la ko sëriñam digal ba pare, mu wax ne njortuuma ne dinaa bénéficié wu lu mooy loolu.
Mooy njëkkee li ma sëriñ bi digal, soo ko def li ma waajur digal. Mu ne parce que sëriñ, dégg nga ma, dégg nga, wakaana yaqulu ma azunu ni rabixtu ila bi zalika li anna cheikha huwa alwalidu ruhani yurabbi almurid wa yuraqihi xatta yaruddahu ila aslihi wa yaqulu lahu haa anta wa rabb. Dégg nga, sëriñ mooy waajuru ruuxu bi, dégg nga, doom ji mooy waajuru ndigg bi, sëriñ mooy waajuru ruuxu bi. Al waladu waladaan, waladu ruux wa waladu sulbi. Waladu ruux yarisul xaala, waladu sulbi yarisul maala. Doom ñaar, doomu ruuxu ak doomu ndigg. Doomi ruuxu dafay donn xaal bi, doomu ndigg nag moom mooy donn alal ci. Doomu ndigg nag su ne man léegi dama jaay sama njureel jëndee ko taalibe, bu addi gi ñëwee bu mu jël wàllam. Wala mu ne dama boole ñaar yi gën a noppalu. Waaw, booleel ñaar yi rek. Waaye boo jaay njureel jëndee ko taalibe te buñ la laajul addi ci tànt bi problème am. Buñ la joxul micro bi keneen di waxtaan nga ne kii daa ñàkk tekki, nan laa fi ne muy waxtaan, maay doomu sëriñam. Boo gàmmu gàmmu gi mer, boo tëjut jotaay bi mer, te yow nga ne dangay jaay njureel jëndee ko taalibe. Xanaa yow léegi yaa taalibe yematu leen? Ah, yow doo jox kenn addiya, yow dañ lay jox addiya rek. Te xanaa kan taalibe sax dina jox moroomu taalibe addiya léeg-léeg. Kon am na yoo xam ne na ngeen ci yeewu, na ngeen ci yeewu bu baax. Léeg-léeg nga gis ku ne dafa jaay njureelam, bu leen ko faale. Jaay njureel, njureel gi rek a fi ne, li muy wane yëpp ay njureel la. Ah, yooyu ay xeetu dur la rek. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Darsu nag joxe xam-xam nag ku leeral rek la, bu ci kenn mer, damay leeral xam-xam rek. Lii waa ji waxoon ñëw fi ñuy firi alxuraan, waa ji firi alxuraan mu yàgg mu ne mu commencé saaga ne diw la, xamoon naa ne diw la ko wax. Waa ji ne diw moo wax lan? Mu ne ko moo wax nangam nangam. Mu ne ko déedéet, man kay alxuraan lay firi te alxuraan moom comme waxu yàlla la te nit ñi lay waxal, kon li may firi moo tombeeg li ngay wax rek, li nga nekk rek, waaye diw waxuma dara. Kon su ko defee léeg-léeg da ngay waxtaan ñu naan ma man lay gaarawaale. Waaw, léegi kon kay xam nga ne comme kon li nga nekk du dëgg, parce que comme li nga nekk xam-xam nangu, li nga nekk tappale tappale la. Léegi nag lu fu muy mujjee, xam nga fan lay mujjee? Diw bu leen ko déglu, gëmul bàyyi. Loolu yombee na noonu di. Bu fekkee gëmuma bàyyi, li may leeral ma mën koo leeral, yow mi gëm bàyyi, gëm bàyyi lu muy jëriñati? Ah, yow mi gëm gaay kay kon yaa waroon def waxtaan bi. Yow mi gëm bàyyi yaa waroon a leeral lii leer nii. Man gëmuma bàyyi man lii, kon ñi gëm bàyyi ñoom lu ñu war a man? Ah, ñaa ñun gëmuñu bàyyi ñu man lii. Waaw, kon moom kon il faut ñu wër ku gëm bàyyi daal. Ah, il faut que ñu wër ku gëm bàyyi, il faut que ñu wër ku bëgg bàyyi, il faut que ñu wër ku dëggu ci bàyyi. Ñu xool kooku moom xanaa malaaka lay war a ne. Ah, il faut que ñu wër kooku. Kon su ko defee nga gis ne kon jotaay tey bi xam naa ne buñ ko toppee du jeex, waaye nag sëriñ mooy waajur ruxaaniya, waajur mooy waajuru doom mooy waajuru yaram. Su ko neexee nag am na droit mu jaay njureel gi jëndee ko taalibe. Te bàyyi loolu la defoon ci Maalaaj Abdoulaye, sëñ Maamu Ñas mi noonu la defoon ci bàyyi. Ku mu neex nga def, nga xam ne da ngay liggéey di ko indil, waaye doo xaar dund ci addiya bi ñu koy jox, doo xaar dund ci taraangaam. Loolu yombul nag, yombul de, yombul. Il faut nga nekk góor dëgg. Waaye koo xam ne bu addiya gi bëriwul nga ne gaa yi duñ taalibe, loolu demeewul noonu. Gaa yi duñ taalibe, mais yow lan nga? Yow taalibe nga. Ah, te bëri na ñu joxewul, ñàkk xaalis moo leen ko tere joxe, te yow defaloo leen benn ñaan. Ah, yow joxoo leen xam-xam, ñaanoo. Xam nga ba pare bëgg nag bëgg a wane sañ-sañ. Yow fi ne ni foo doon sëriñ bi leen di jox yàlla sax, ñu xam ne sëriñ bi même bu ñu amul alal mu ñuy jox yàlla, waaye joxoo ñu yàlla, joxoo ñu ñaanoo, maanaam ñaanaloo ñu pour ñu am. Te bu ñàkkee nga romb ñu fi dem ci ko am. Léeg-léeg nga dégg soo ñaan diw duma ko laaj benn masala. Sëriñ buñ dul laal masala du sëriñ.
Ñun dañ koy jox addiya rek, seetaan ko mu dem. Mais xam bu dee am na xam-xam bi, kon fu mu koy doxale? Parce que yooyu yëpp li ci ëpp léeg-léeg buntu masala lay ubbi rek ak bëgg koo suturaal, parce que xam nga ne amu xam-xam, nga duma ko laaj masala. Léegi nag yow loo si moom mooy jox addiya rek, te léeg-léeg nga nekk dof boo xam ne da nga koy jox addiya, te la nga koy jox mooy gën a ëpp la ngay jox sa sëriñ. Wala sax am na si ñoo xam ne su ñu jox seen sëriñ dara, te foofu la ñuy jëlee Yàlla, du barke ci Yàlla. Bàyyi fi sa sëriñ bi lay gindi ci Yàlla, kooku moom addiya gi nga di ko jox koo xam ne joxu la Yàlla, bàyyiwul la sax nga gëm sa sëriñ bi. Fu ngeen dajee muy seen naka la lay rékkee ci ki lay jox Yàlla, yaay soppeem muy sa noonu. Kon yooyu dafa nekk problème yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la. Kon sëriñ bi nga xam ne moom mooy moo mën a def lii, kooku mooy waajur ruuxaaniya, dégg nga, kooku àqam moo gën a mag àqi waajur. Kon su ko defee bàyyi mu ngi doon wax ci buntu waajur, waaye mu ne xaaral ma porox ndollu ci, ndax Alxuraan sax noonu lay doxee. Léeg-léeg Yàlla di wax benn at rek dugalaale leneen. Boo ñëwee ci waxu bàyyi da nga ko fekk, boo ñëwee ci waxu Cheikh Tidiane da nga ko junjaale loo xam ne ci jamono lay ñëw, parce que nit ñi amuñu xel lu laaj la ko. Ñi amuñu xel, léeg-léeg booy dund caméra yi doo xalaat subaam. Moom mooy am kii rek dugalaale moom yi mu war a dugal, message yi mu war a dugal ci biir waxtaan yi, muy ay junj yoo xam ne dafiy tegee di xaar ñu naan lii mu wax de feeñagul, lii mu wax feeñagul. Moom mooy am su ko defee ishaara yooyu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, lii mooy incha Allah premier jotaay, yaakaar naa ci asafaru ila man wala caméra sir. Yaakaar naa dugub ji xaw naa mokk, ah wala déet, darsu bi mooy darsu bi mokkal nañ ko, ah génne nañ ko ci doom yi, soq nañ ko, dégg nga, soqaat ko, layaat, dugalaat. Yaakaar naa fi ne ni neex naa lekk. Yaakaar naa ko am bëñ war ngaa mën a lekk cere ji. Yaa ngi dégg, fekk ko wan ni du la indil benn problème. Xaqiqatan lii mooy darsu. Moo tax darsu yi gaa yi di def, ñooñu dañuy tafsiru kalimaat rek la ñuy def ak wax seen xalaat. Moo tax ñun doxuñ ci lësi boobu, ñun ay taalibi Seexul Xayri lañ. Xaqiqatan, xaqiqatu Seexul Xayri, mëdët bi, mëdët boobu ci la ñuy nàmp leer gi nga xam ne moo nekkoon ci Cheikh Ibrahim. Leer googu la ñuy nàmp Seexul Xayri. Ku ko nangu, loolu mooy li Yàlla def. Ku ko nangu tamit, leer gaa ngi ci Seexul Xayri. Wa man saa fal yu'min yu'min, kum neex na nga gëm, kum naqadi fal yemut na nga dee. Yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla taxaw ci zahir ak ci baatin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi may bàkk samsu zaati, feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di, xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul Xayri, balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul Xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaayi.